Maaleykum yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ñoo teewaat fii ci kër Serigne Cheikh Kane di jël deuxième partie bi. Dañ ma woo sànq ne ma añ bi pare na. Waaw, ma xaw a tardé tuuti nag. Waaw, ñu ngi nii di waa ñi moom ñu ngi pare reer bi, añ bi pare na ne ñu ngi ne di yàq ci bool yi. Soxna Njaay dafa mel dafa sonn de. Soxna Njaay, bul sonn waay, dañuy ñëw rek pour jeexal deuxième partie bi. Waaw, ñu ngi nii di yàq añ bi de. Xoolal soxna Sow, kuñ gëj a gisa nga noonu de. Sëñ Xaadim Sëy na dafa bëgg lekk, foog foom taxaw rek ñëpp a nga ca biir, mu taxaw fii di yër mbana gi. Tey xoolal soxna Nday mu ne mu ngi yàq bu baax, fas yéene liggéeyal sëñ Bamba. Waaw, kontaan naa ci yéen de. Ami bébé.
Ci moir bu ndaw bi
Waaw, dañoo bëgg a bàyyi après bañ. Waaw, kii soxna Njóoba la, moom mi ngi raxas dab. Soxna Njóoba, na nga def? Yow dafa mel ne tey ci suba da nga génnoon de.
Waaw, génnoon naa, mais ñëw naa nag.
Ah, ñëw nga.
Fas yéene liggéey.
Aha.
Nii di raxas. Gis nga palaat bi dama ko bam bam set.
Aha.
Setee nii. Xam nga li como li mënu ko kii ñu koy waxate.
Como munu ko.
Rek moo ko man. Waaw.
Ah, como munu ko ngay wax.
Li como la. Waaw, como du ko man.
Waaw, como du ko man kay. Wax nga dëgg de.
Sant Yàlla ci màggal gi.
Aha.
Ma bëgg nga fas ci. Góor bu am xaalis.
Aha.
Rafet jekk njool am yaram.
Ah, loolu rëy na, dara fay ko.
Dara fay ko far na.
Aha. Ah, waaw, dama laa gis. Allo. Kii kan la? Soxna Sow. Mooy turam mi jërta def soxna moom. Kon gëj a gis a ngi nii de. Waa soxna, bàyyi nga ñu nii rek. Ñoom ne ñu ngi ci laaj di waajal reer bi.
Ñeme ngeen.
Waaw waaw. Gis nga de, kër Cheikh daal a ngi nii. Barki Yàlla. Waa soxna, na nga def? Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Soxna yow moom, ah. Soxna moom kay mënu ko wax, nañu wax soxna rek. Yow bàyyi nga ñu de.
Waaw.
Ah.
Ça va.
Nu mu fa demee nii woon? Nu mu fa demee woon nii? Ma ne nu mu fa demee woon nii, kañ nga ñëw?
Ah, barki démb laa ñëw.
Barki démb nga ñëw?
Waaw.
Ah, daa mel da ngaa changé ci diggante bi de. Xanaa da nga am sëriñ soxna.
Moom benn sëriñ nii laa meloon nag.
Nii nga meloon. Ah, kontaan naa ci yow. Yow moom, ah, balaa ngaa ñibbi moom dinaa la wutal sëriñ moom.
Ah.
Bii de moom bég naa ci moom.
Déedéet kay.
Kontaan naa ci yow torop. Waa, ani sa xarit?
Mi ngi fi.
Ah, sa xarit de namu naa ko. Waa, na ngeen def nag? Kii kan la? Soxna maam xarit. Ah, kii mooy magi caat.
Gis nga Màggal gi moom neex na lool.
Ah. Waa, neex na moom.
Sant sëñ Touba rek. Di ko delloo sant chaque jour.
Aha.
Ndax sëñ Touba moom nekk na ko xam ne sant bi. Maanaam buñ doon wax ay liyoom, ay jaar-jaar. Maa ngi daal màggal gi daal neex na trop.
Neex na daal.
Wax jërëjëf sëñ.
Neex daal moom ci mu ëmb lépp.
Waa, neex na moom.
Macha Allah, sa toogaay rafet na. Waaw, soxna maam Jaara, yaa ngi fo de. Ah, ndeysaan, xaaral ma dem xooli gars yi, daa mel dañoo xiif. Gars yi dañoo xiif. Waaw, Maam Modou Ndiaye, yow loo xam si màggal bi? Naa def Maam Modou. Ah, sama maama ngay làqatu. Kii nag mooy Ndiaye Thiaw, jóge ba Njëloox. Xaaral ma dem ko. Soxna, salaamaaleykum. Neen def? Gisuma leen woon. Soxna si xaali ma ngay daw de. Salaamaaleykum. Kii kat du As. As, na nga def? As, bàyyi nga ñu de.
Waaw, dimbali ñu ci kanam.